7h40, sunu gan Cheikh Diop, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Georges, maa ngi lay nuyu, di nuyuwaale Youssouf Bodian ak sa équipe yëpp, équipe bu RFM Matin, mais également di fàttaliku Babacar, xam naa mi ngi ci congé, yàlla na ko Yàlla defal congé yu neex yu am repos.
Amiin yaa rabbi. Yow yaay secrétaire général bu CNTS FC, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement. Ñuy waxtaane tolluwaayu réew mi ak manifester ak xew-xew yi fi jot a jaar yëpp, ak itam ni ko nit ñi di dunde ci wàllum koom, ci wàllum liggéey. Situation réew mi, noo ko jàngatee?
Situation réew mi, jàngat bu njëkk biñ ci am mooy classe politique dialogueetuñ, dañuy jàmmarloo, te jàmmarloo bi dem na nag ba diis lool ci askan wi, parce que li daan am mooy bu situation politique egsee fii, bunti waxtaan ubbeeku, te loolu gisaguñu ko. Ba tax na fi ñu toll nii, askan waa ngi ci njàqare, te njàqare googu aussi mi ngi bëgg a jur njàqare ci koom bi, jur njàqare également ci xëy mi. Ba tax na situation bi ñu toll, jar na nag ñu toog waxtaan pour que réew mi dal, pour que réew mi tegu ci yoon wu dal xel. Ndax boo xoolee te loolu daf ko jar ak lu mu ñu coûté, war na jar ñu toog waxtaan pour que réew mi tegewaat ci yoon wu dal xel. Ndax boo xoolee contexte géopolitique bi, da ngay jàpp ne loolu lu jaadu la. Sénégal ci tig-tigal bi mu nekk, maanaam ci région bi mu nekk, li fi xew ñëpp xam nañ ko. Waaye it àdduna bi dafa nekk ci situation bu nga xam ne guerre Ukraine ak jàmmarloo ba am foofa, su jurul troisième guerre mondiale aussi, dina jur recomposition géopolitique. Loolu lu leer la, te recomposition géopolitique boobu Sénégal daf ci war a am taxawaay, ndax ñu ngi tàmbali di nekk pays producteur pétrole de classe mondiale. Donc recomposition boobu, position Sénégal ci économie bu bees boobu di ñëw dafa nekk position bu ñu rafetlu, parce que ci wàllu qualité produit yi ñuy am position la, mais également ci wàllu recomposition géopolitique boobu, position Sénégal aussi position bu am solo la ci kaw nu mu mën a ubbeekoo ci àdduna bi. Donc contexte boobu, su réew mi nekkee ci yëngu-yëngu, dañuy am njàqare, parce que très souvent am na ñu nga xam ne yëngu-yëngu yooyu lu leen arrangé la. Tey jii contexte géopolitique boobu ma doon wax, su gazu Sénégal ubbi woon ak pétrole am, am na ñu nga xam ne ñoo daan dinañu nangu maanaam seeni clients yu bëree bëree bëri ci kaw compétitivité suñ diggante ak Europe, suñ diggante ak Amérique, mais également ci qualité produit yi ñu am. Donc Sénégal mi ngi am position yu nga xam ne jàmm ñu jig, kon nañ fexe jàmm dellu si ci réew.
Lu tax si sa gis-gis tey dialogue bi jàllatul? Gis nañu ci en 2011, 2010, ci temps Ablaye Wade gënoon na métti, mais très souvent dina am ay mécanismes yoo xamante ne au niveau sociétal yuy tax suñu waxee les gens arrivent à se retrouver, éviter le pire. Lan moo tax, lan moo changé diggante bi ba tax na tey yëf yi day dem jusqu'au bout?
Xëy na c'est pas encore trop tard pour que ñi nga xam ne yor nañ kàddu, parce que Cheikh Anta mi nga xam ne yu bëri ci politique moo ma yar ba may laata bàyyi, daan na wax ne les hommes politiques gouvernent les institutions, les chefs religieux et coutumiers gouvernent les hommes. Donc loolu am na te ba tey jii Sénégal ñu ngi ci loolu. Kon ñooñu am nañ yaakaar ne seen kàddu dina jóg pour que réew mi dal. Beneen aspect bi nga xam ne jur na li indi lii mooy école du parti yi tëj nañu, militants yi jàngalatuñ leen. Man ba may def politique, avant may bàyyi, bi ma nekkee xale bu tuuti, dafa amoon école du parti, que ça soit parti socialiste ou parti communiste yi. École du parti dafa amoon, ñuy jàngal militants yi ni ñu war a taxawee ci bépp fànn. Moo am aussi aspect citoyen, aspect yu nga xam ne dañ koy jàngale pour que yi nga xam ne keno yi nga xam ne ñoo yenu république bi, ñu bañ ko nasaxal. Loolu bokk na ci li nga xam ne tey jii loolu amatul. Léegi militants yi daanaka jàngalatuñ leen dara. Rax ca dolli, progrès technique bi indi na pëccëxoo bu bëree bëree bëri ci xelu nit ñi, li ñuy wax réseaux sociaux. Dem nañ ba Ñu ngi koy utiliser ci façon bu nga xam ne mi ngi gàllankoor dëgg-dëgg suñ aada, mi ngi gàllankoor aussi li nga xam ne moo waroon nekk suñuy valeur. Donc loolu yëpp boo ko seetee, bokk na ci li tax situation bi créé wu. Te loolu, ni mu gaare parti politique yi, noonu la gaare organisation syndicale yi ak yeneen xeetu organisation yi. Kon contexte boobu, am naa yaakaar ne contribuer na ci situation bi nga xam ne moom la ñuy dund.
Situation bi, wax nañ ko sànq, manifestation yi, li ci yàqu bëri na, ay station essence ñu leen di song ak itam ay grande surface. Foofu nag la xëy ma nekk jamono ji nga xamante ne ñu ngi wax waxi emploi. Est-ce que loolu mënul gàllankoor li nga xamante ne moo di politique d'emploi bi fi nekk? Ndax boo yàqee dara, yaakaar naa ne boo muy ay emploi mën na faa ñàkk.
Loolu waxuma la politique d'emploi bi, mais li muy gàllankoor dafa bari. D'abord, tey ji boo génnee ci mbeddu Sénégal, lépp a taxaw. Oto yi dawuñu, transport bi taxaw na, lépp lu ñu daan yëngu ci économie informelle taxaw na. Mais également du ñàkk ñu bëgg a xëy dem liggéey ci économie formelle bi te duñ mën a dem. Kon li ñuy wax naan l'économie est au ralenti moo am, te loolu jigul réew mu mel ni suñu réew yi. Kon jàpp nañ ne li nga xam ne moo xew dëgg-dëgg mi ngi gàllankoor ci wàllu social, ci wàllu économie, mi ngi gàllankoor réew mi bu baax a baax a baax, parce que tey jii, waxuma la tey sax, mais démb ak tey ak suba, xëy na impact bi dina kii. Réew mu nga xam ne plus de 80 % ci ñi nga xam ne dañoo toll ci xëy daan seen doole, ci économie informelle lañ bokk. Économie boobu su taxawee te dañuy ñoom dañuy béy di dunde, li Wolof di wax béy di dunde, dañuy xëy pour dund. Buñ ko deful du sotti. Économie boobu donc, suñ ko paralyser ay jours ci période bi nga xam ne période koor la, di période carême, kon jàpp nañ ne loolu dina metti. Buñ ci dollee li nga wax sànq di grande surface yi nga xam ne ñoo yor distribution bi ci jamono yi ko nit ñi gën a soxlaa, muy jamono koor ak jamono carême. Donc su fekkee dañ gàllankoor grande surface yooyu, distribution bi nga xam ne ak li nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo ci période bi dina am sooxe bu baax a baax. Bi ci des mooy école des partis boobu moo waxoon, le fait que doxatul léegi ba militants yi, ñu jégal ma, xëy na seen éducation politique ñu ci bëri bokk war na des na ba tax na taxawaay bi nga xam ne moom la peuple africain yi ak ndaw yi ñu ci bëri taxaw actuellement te ñu jëmale ko ci ancienne métropole muy la France. Man jàpp naa ne taxawaay bu nga xam ne buñ justifier la, mais mise en œuvre bi mooy problème. Mise en œuvre bi mooy taxaw nañ ñi fi nekkoon ak investissement yi ñu fi defoon yépp dañ ko war a yàq wala dañ ko fi war a jëli ci saa si. Jàpp naa ne loolu njuumte la. War nañu taxaw taxawaayu conscience bu nga xam ne ñu liggéey pour émergence conscience bu nga xam ne dañuy fexe ba préférence nationale bi ñuy wax, ñu mun ko taxawal dëgg-dëgg pour que suñu entreprise yi aussi nekk ay leaders, suñu entreprise yi nekk ay entreprise yu nga xam ne non seulement ci biir réew mi dinañ assurer développement bi, dinañ participer ci marché yi, marché public yi, mais également ci sous-région bi ak ci bitim réew. Sénégal, position yi mu am nii, loolu war nañ ko mettre à profit pour que suñ dem construire ay champions nationaux. Loolu d'accord naa ci, waaye nag tout de suite et maintenant na fi ñooñu jógee ba tax na li nga xam ne moo leen di mandargaal ñu koy toj di ko yàq, loolu njuumte la. Njuumte la parce que dina gàllankoor suñu économie, mais également dina gàllankoor li ma waxoon sànq ne dañu bëgg ay champions nationaux, parce que boo jëlee fu mel ni Total. Mais Total, boo ko xoolee tey jii, Sénégalais yi am nañ ci capital bi lu war a toll ci trente quelque, plus de 30 %. Waaye en dehors de ça, station Total yi nga xam ne moom la gaa ji di saccagé, li mu mun a jur dafa bëri, parce que station yi, c'est 100 % capital sénégalais. Yow Georges wala ki Bodian ñooy am seen xaalis, dem ca société ba ne ko: "Dama bëgg nga jox ma station." Gérance libre la. Kooku moo yor capitalam, ubbi Total loué ko place bi. Buñ yàqee foofu, li muy yàqule moo ëpp fuuf li Total di yàqule. Boutique yeeg yépp capital national la, ña fay liggéey, parce que station bu mag boo gis am na au moins 20 emplois.
Lu toll ci 20 emplois ña fay liggéey, bu ñu tojee station ba, toogi nañ seen kër, ainsi de suite, ainsi de suite. La même chose aussi pour grande surface yi ngeen waxoon sànq. Donc li nga xam ne moo animé jeunes yi.
Boo mooy tax nga am sa mbokk nga xamante ne dafa déposé woon ci benn grande surface wala ci ab station. Ñu yàq ko, dossier ba moom dañ koy
Dossier ba moom dañ koy classé. Parce que gérant ba dutul tal lu dul fexe ba li mu yàqule naka la ko état di rembourser. Parce que aussi boo xoolee assurance yi, am na émeute yu nga xam ne duñ ko couvrir. Donc mi ngi jur daal gàllankoor bu am am solo ci économie bi ak ci doomu réew mi, mais ak ci emploi bi, comme ni nga ko waxee sax.
Justement, impact yooyu am ci travailleurs yi, lan moo war a doon taxawaayu njiitu syndicat yi? Gis nañ ni fan yi weesu ay syndicats yu bëri génn nañu parce que ñu bokk ci ñoom di politique, ñu jàpp nañ leen, jéem a def pression. On a vu santé, impôt et domaine ak ñeneen. Est-ce que syndicats yi aujourd'hui dañoo war a juste arrêté wu ci corporatisme yi, suñu laalee ku nekk ci ñoom ñu yëngu, wala au-delà des revendications des travailleurs, li société bi tey tolluwaayam, les gens doivent davantage s'impliquer?
Xam nga, organisation syndicale dafa am porte d'entrée ci politique, parce que organisation syndicale yi nekkuñu, waruñu indifférent ci politique. Mais porte d'entrée organisation syndicale ci politique du par parloo. Organisation syndicale, bu Masamba jëlee nguur gi wala Mademba, yoonam waru ci nekk. Bu Masamba bëggee jël nguur gi wala Mademba bëggee jël nguur gi, yoonam waru ci nekk. Li yoonam di nekk mooy bu Masamba jëlee wala Mademba, politique publique yi muy élaborer yooyu, ñoom suñu appréciation foofu la. Est-ce que politique publique yi muy élaborer va dans le sens de régler la demande sociale, oui ou non? Si c'est oui, ñu accompagner. Si c'est non, ñu jàmmarloo. Loolu nag seetuñu ci Masamba, seetuñu ci Mademba. Ku jël nguur gi di élaborer ay politique publique, appréciation politique publique yooyu ngay élaborer mu jëm ci askan wi, jëm ci liggéeykat yi, loolu moo ñu soxal.
Mais su fekkee ne tolluwaayu réew mi dem na ba ñi bokk ci syndicat bi seen liggéey mënatuñu ko def correctement, est-ce que boobaa implication bi du am beneen dimension?
Fa laa jëm si woon. Xam nga, réew mu nekk ak histoire am. Histoire politique bu Sénégal ak histoire syndicale bu Sénégal mais yemul ak histoire politique bu Tunisie ak histoire syndicale bu Tunisie. Donc contexte bu nekk daf histoire, dafa am histoire, am cosaanam. Tunisie par exemple, loolu Sénégal mën na fa toll. Bi ñu demee ba élaboration politique publique yooyu ma lay wax sooxe lool ba gàllankoor askan wi ak liggéeykat yi, syndicat yi mag yee dañu jóg jàmmarloo ak nguur. Foofu laay waxee. Fii Sénégal aussi loolu mun na fi am, waaye comme sànq ni ñu ko waxee, situation bi, syndicats yi intervenir, société civile intervenir, mais également régulateur de tension yi intervenir jot na. Jot na ndax tey jii situation bi li mu jur mooy secteurs sociaux de base yi, muy éducation ak santé, ñu ngi yëngu parce que mbir mi gàllankoor na leen. Am na ay arrestation ci seeni rang, am na aussi ay xëy na li ñu jàpp ne répression la ci seeni rang, te services sociaux de base yooyu commencé nañu yëngu, seeni syndicat ñu ngi jóg. Rax ca dolli, am na ay élèves sax yu nga xam ne bokk nañ ci mbir mi. Donc boo egsee foofu, war nañu toog waxtaan. Jot na pour ñu toog waxtaan. Et c'est un peu appel bi nga xam ne moom la organisation syndicale yi ak société civile ak régulateur de tension yi war a lancer pour que ñu toog waxtaan, xool ni ñuy def pour que mbir mi bañ a passé fii. Parce que ñooñu ngay wax, effectivement, corporatisme yi fokk mu jouer ci condition yooyu, mais corporatisme ak syndicalisme nag wute na. Parce que syndicalisme, ay fondement mooy dañuy wax ne notre action s'inscrit dans celle du peuple et que nos préoccupations intègrent celles des populations. Waaye corporatisme moom day gis rek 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 fi nga xam ne foofu la ñiy xëy ci wàllam nekk ba ci jógee. Ba tax na pour ñu bañ a développer davantage les luttes corporatistes, il faut que situation bi arrêté. Te loolu yaakaar naa syndicat ya, organisation syndicale yi nga xam ne dañuy def syndicalisme et non du corporatisme.
Mais syndicat yooyu ci yéen lañ bokk, yéen centrale yi?
Oui, am na ci.
Loo leen ci na ma def yéen?
Waaw, xam nga mooy fi ma doon waxee sànq que syndicat yu bëri yu nga xam ne am na ci yu bëri aussi yu bokkul ci ñun. Waaye am na syndicat yu nga xam ne dañ jàpp ne dañu war a dem autonomie, war ñu affilier fenn. Loolu dama jàpp ne njuumte la. Syndicat yu ci bëri ci njàng meeg njàngale mi ak ci santé également affilié nañu Ci centrale syndicale yi, parce que mouvement syndical, pour mu dox dëgg-dëgg, ñaari kenn ñoo ko war a saytu, mooy l'élite intellectuelle engagée et le mouvement ouvrier. Te syndicat yooyu, ñaari syndicat élite lañ. Bu ñu booloo woon nekk benn ci centrale yi, problème bu ñu bugg a régler dinañ ko régler. Naka yaa ngi gis jàngalekat yi dinañu grève ay weer, dinañu protester ay weer, parce que ñu bëri ci ñoom bokkuñu xëy na ci centrale yi. État toog di leen seetaan, parce que grève administrative, effet yi dafa différé. Ki ko créé woon, xëy na balay effet yi di am, moom dina jóge ci nguur gi, tandis que grève économique, c'est tout de suite et maintenant. Bu fekkoon ñoom ñëpp ñu ngi sóobu ci biir centrale yi, centrale yi jël totalement en charge seeni préoccupation, parce que foofu aussi centrale yi war nañu xool naka la ñuy def pour que ñi bokk ci ñoom ñu impliqué wu à leur côté. Waaye li sooxe mooy bu dee c'est le cas du G7, da ngay gis G7, benn wala ñaar ñoo ci bokk ci centrale, ñi ci des ñëpp bokkuñ ci centrale. Kon impact central ci biir lutte CGT dafay xaw a limité. Dafay limité wu ci cadre d'encadrement et de conseil ci élément bi bokk ci yow. Bu dee dem G7 di discuter ji li nga xam ne war nga ko mën a xelal. Et puis tamit dañu am seen autonomie ak seen indépendance. Waaye bu fekkoon ñëpp a ngi ci biir centrale yi, wala par extraordinaire ñëpp nekk ci benn centrale, on peut déclencher, si c'est le cas de la CNTS/FC, une grève économique où le pétrole sera impliqué, le transport, tous les secteurs de l'économie dugg ci biir grève bi. Loolu bu amee, ngir lan? Ngir nañ toog waxtaane mbirum njàngale mi. Ala kulli haal, bala muy am semaine ñu toog waxtaane mbirum njàngale mi. Mais warul, loolu warul tere organisation syndicale yu mag yi activer seeni levier pour régler les problèmes. Le cas de la justice bi bokk ci CNTS/FC, dem nañ, ñu ngi grève, même temps yi sax ñu ngi ci grève.
UNTJ.
Oui.
Union nationale des travailleurs de la justice.
Voilà, CNTS/FC lañ affilié. Accompagner nañ leen ci seen lutte ci wàllu conseil, waaye gis nañ ne implication CNTS/FC jot na, te implication boobu dinañ ko dox ci ministre de la Justice pour ñu trouver solution ci situation waa justice yi. Donc mouvement syndical noonu lay fonctionner. Te tey jii li sooxe nag ci kii bi, ci organisation yi dafa bëri. Ba tax na bu ñu sañoon ñun ñëpp ñu retrouver wu ci les grands ensembles pour que ñu mën a jël correctement en charge les luttes sectorielles et même les luttes.
Wax nga grève, ay acteurs politiques ñu ngi woote grève, pas woote mais au moins envisager nañ ko, grève générale, désobéissance civile. Est-ce que centrale yi, bu loolu naree am, dañ cee war a bokk, wala syndicat yi, wala dañoo war a wuutale xeexu politique ak xeexu syndicat?
Organisation syndicale yi, système bi ñuy déclencher grève générale du lii. Du mot d'ordre politique. Parce que suñu centrale yi, boo gisee ñun ñii nga xam ne ñoo ko jiite, yu bëri dinañ ci maandu, c'est que suñu centrale yi dañu am liberté bokk ci parti yu leen neex. CNTS/FC, parti yépp nga fa. Ba tax na suñ dee jël position, dañ koy centrer uniquement ci li nga xam ne moo ñu boole, muy le syndicalisme ak li nga xam ne moo war a nekk ak yelleefu liggéeykat yi ak askan wi. Foofu lañ koy centrer, mais duñ ko mën a jël ci. Ba tax na ñun jàpp nañ ne grève politique, pour mu impliquer organisation syndicale yi, du yomb. En tout cas ñun mënaguñ ko. Te grève politique, dañ koy wax noonu, mais grève politique amul. Désobéissance civile moo war a nekk grève politique. Mais un parti politique buy lancer grève, je vois mal liggéeykat yi suivre ko. Bu dee surtout liggéeykat yi bokkul ci moom. Pourquoi? Parce que ni suñu loi ak règlement tëddee, organisation travailleur bu dem grève politique te déposé wu préavis, mun nañ la dàq, te bu boobaa centrale yi ñooy am coono. Donc ba tax na parti politique amul sañ-sañ wala prérogative, en tout cas yeggagu fa ci suñu yoon, pour muy décréter grève générale et que liggéeykat yi war ko topp ci loolu. Loolu mën na jur gàllankoor bu rëy ci wàllu yoon ci liggéeykat yi topp grève boobu.
Jërëjëf Cheikh Diop.